Tàmbali ziar bi ci sëñ Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi ànd ak wér-gu-yaram, gunge ñu lu yàgg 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 yàgg. Di ñaanal tamit sëñ Mamor mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ, président d'honneur fondation Cheikh Ahmadou Bamba, suñu boom yàggal ko fi, yàggal ko tamit suñu kanam. Di ziar tamit suñu jëwriñ sëñ Fallou Samb ak ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi yëpp foofu Amérique. Donc bi 3 at si ginnaaw, ñoom dañoo toog ba gis ne comme FONCAB, fondation Cheikh Ahmadou Bamba, tànk kanam la am, jot na ñu am benn branche fii Sénégal. Donc biñ ko xalaatee tamit, comme ñun ñi rek sëñ Xaadim Samb bokkoon nañu FONCAB bi ñu nekkee États-Unis ba nga soog a tàmbali, bañ ñëwee fii tamit ba pare xam réalité li xew foofu, ba pare nekk Sénégal, ñu ne nañ ñu ko jox, su ko defee ñu wéyal liggéey bi. Waaye ñun seen benn loxo la rek boo xam ne moo nekk fii, boo xam ne ñoom la ñuy def foofu mooy li mu leen wax yëpp te soxla ma si jaaraat. Ñun loolu la ñu wéyal fii Sénégal. Bi si jiitu mooy ginnaaw kayit yi nga xam ne moom la ñu soxla woon fii ngir mën a am légalité, am légitimité ci li nga xam ne moom la ñuy liggéeyal fondation Cheikh Ahmadou Bamba Sénégal, mu sotti si jàmm ak salaam ci ndimbalu Serigne Touba. Am na conteneur bu ñu fi indi woon boo xam ne am na valeur lu ëpp 400 millions, boo xam ne kii lañ ko jox, hôpital Matlaboul Fawzeyni, mu am lépp loo xam ne hôpital dina ko soxla, ba ñoom sax dafa kawoon seen jot. Ginnaaw gi am na beneen conteneur bu fi ñëw tamit bu jógee Amérique, FONCAB envoyé yónnee ko mu dem hôpital Darou Mousty tamit, mu nekk ay bagages, ay matériels yoo xam ne yu kay njort la. Beneen bi tamit mooy projet yi nga xam ne ñoom moom la ñu am foofu yow di ko fa doxal, bu fekkee am na ci loo xam ne fii Sénégal lañ ko lijjantee, fondation Cheikh Ahmadou Bamba, représentation Sénégal tudd association Cheikh Ahmadou Bamba, ñun ñoo ko yore fii ci liggéey. Mooy addiya bi suñu ko yónnee fii, ñu def li ci war ba ñoom ñu mën si jot, mën si ko jébbale sëriñ bi. Te projet yi nga xam ne moom la ñuy soxla fi Sénégal yëpp daal, te sëñ bi junj ko, ñun moom la ñuy doxal. Su ko defee ñëpp di xàccandoo, ñëpp di dóorandoo, comme ni ko sëñ bi waxee rek. Li nga xam ne man moom laay gën a ñaax sama mbokk taalibe yi FONCAB yëpp, FONCAB mondial sax laa ko tuddee, parce que jàpp naa ne gis nga bi ñuy waxtaanee ci wàllu addiya rahma bi, ad mooy kii bi nga xam ne programme la boo xam ne képp koo xam ne bokk na si su génnee àdduna Amérique, dañ ko mën jël en charge mu ñëw Sénégal. Xam naa sax yaatu na, waaye tënk bi loolu la. Ñoo xam ne coono bi nga xam ne moo la nit ñi daj foofu pour yónnee nit fii ku faatu Sénégal, ak waa Sénégal tamit xaar bi nga xam moom la ñu xaar te mu yàgg, te li si ëpp wàllu koom moo koy indi. Yu mel noonu tamit, yooyu yëpp ñu ngi si taxaw baax a baax, di leen si jàpp bu fii waa Sénégal tamit xam nga, ndaxte waa Sénégal seen i mbokk ñu nekk Amérique. Léeg-léeg man bi kii amee bi ñu waxtaan boobu bi ñu ko defee, ñu bëree bëri ñu nekk Amérique woo nañ ma ne xamuñu woon ne programme bi am na, waa Sénégal ñoo leen ko wax. Mooy ne li ñu xalaat boobu ñu amoon ba Soxna Khady Sall sax jëloon parole si émission bi, am na solo lool. Beneen bi aussi mooy daaw jéeg université lañ doon wax, alhamdulilah rabbil alamin, bañ ne woon yoonu sëriñ bi tànk kanam la am. Léegi dem nañ léegi ba xalaat kër sëñ Tuubaa yëpp. Yooyu tamit noonu lañ koy defee rek ba ci tënk daal, lépp loo xam ne xalaat nañ ne ko suñ ko defee yoonu sëñ Tuubaa gën a jëm kan, ndax sëñ Tuubaa moom moo ñu liggéeyloo, ñun tànn ñu ko, moom moo ñu tànn di ñu liggéeyloo, di ñaan mu gën ñu liggéeyloo ba nopp dañ koy liggéeyee lépp mu daal ñu koy jox, ñu xàccandoo di dóorandoo, ñu jiitu jiitu xam ne gënuñu nit ñi, sëñ Tuubaa moo leen fa teg. Ñi ñu jiite tamit ñu xam ne àdduna mënoo ñàkk la jiite. Suñu àndandoo rek, gëm naa ne xàccandoo dóorandoo, comme ni ko sëñ bi waxee, bokk fu ñu jógee, bokk fu ñu jëm, lépp dina jaar yoon.